Jërë ngeen jëf mbokk yi téléspectateur seen télévision Somo TV, nuyu naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen, jox naa leen seen i wàccuwaay. Mbokk yi, di leen wax Somo TV ñëwaat na ci anam boo xam ne nii anam bu wuuteeg anam yi woon, waaye ba tey génnul ci concept bi nga xam ni mooy amul nëpp nëppal, amul nëpp nëppal. Nëpp dañoo jugaat solaat suñu dàll, jugaat seetiwaat ki ñu war a seeti, muy borom xam-xam, di borom daraja, di ko xam ni Yàlla may na ko, am na lu mu xam, mu nekk ci biir amul nëpp nëppal, fas yéene ñu won lépp li nga xam ne ni moo nekk ci biir mbir mi nga xam ne ci la ñu fas yéene dugg. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, naan leen Somo TV, Somo TV, Somo TV, seen télévision ak seen émission amul nëpp nëppal. Tey nag dafa doxantu ñëw fi nga xam ne nii mooy encore Kër Massar Malika. Comme ni ñu leen ko defalee woon, defe naa tey day wuute, ndax xam naa ne day wuute. Ñu ñëw nag fekk fi ki nga xam ne nii mooy Serigne Alpha Diallo. Duñ leen ko présenté ndax yàgg naa jaar ci télévision bi nga xam ne nii Somo TV la. Tey nag dafa ñëw ak beneen méthode, kon dañ koy bàyyi mu nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan, ñu tàmbali suñu waxtaan ak moom. Mbokk yi, sëñ Alpha Diallo, nuyu nañ la, bàyyi la nga nuyu yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Acca sëñ Fallou, salaamaaleykum. Waaw, lu dul ñu ngi sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Fa Yàlla ak yonent Cheikh Fall. Sëñ Fallou, man maa la waxoon na daaw ne la lu waaye di wax rek gëmoo sëñ Fallou la ngay wax mu poubelle laa yemale.
Muy dëgg.
Maanaam di nuyu doomu aadama yëpp ci kaw ci suuf, mag ndaw. Ñi nga xamante ne maanaam ñoo ñu dëddu wan ñu ginnaaw, fa ñu nekk yàlla na leen gënal fa ñu jóge ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bar sëñ Fallou. Acca bismillah.
Acca mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo bi sëñ Alpha nuyoo, lu mu wax ne sëñ Fallou, lu mu wax ne sëñ Fallou, kon sëñ Fallou am na lu mu ko apporté. Dafa daana ko sax su ma juumul sëñ lu mu am sëñ Fallou ko may. Tey bi ma duggee ci kër gi, dama gis ay nataalu sëñ Fallou yu bare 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 ba man damaa sax waaru, ndax daaw defoon na ko, waaye ren tamit defaat na. Kon Yàlla nañu fekk waat ay déwén ñu di ko fekk muy lonk nataal yu ëpp yi ñu fekk. Mbokk yi nag, tey dama jomeeti ci seen émission amul nëpp nëppal. Kon amul lu ñuy nëbb nëbbal, na lépp leer te deet naa te léppay leer incha allah. Dama dugg ci kër gi juste fekk sëñ Alpha rey benn bëy. Bi ma xoolee bëy bi, am na lu fu bari fu ma yóbbu. Ma doxantuwaa dugg ci biir, mu am benn jëmm bu ma fa fekk mu koy faj. Te jëmm ji fi may wax ak yow, bi ma génnaatee dama gis jëmm ji taxaw ne cocc wér, ndax xam naa ne bi mu fiy ñëw am na beneen melokaan bu mu ñëwee woon. Sëñ Alpha Diallo, lan moo waral ñu dugg ci biir kër gi rek dajeeg nga rendi bëy bi, def say affaire, femme bi jóg dox doxam dem yoonam, nga dugal ko ci biir, sang ko, defar ko ay affaire ba mu nekk nit? Lan yow loolu lan moo ko waral ak loolu loo jàng la wala da nga koy def nii rek ci sa bëgg-bëgg?
Acca sëñ Fallou ku baax, loolu ba ma ko laajee dinaa la ci mën a tontu. Maanaam loolu damaa judd fekk suma baay di ko liggéey. Bii ma dem génne sàkk ko, bii ma jëlee ko suma maam bi jur suma yaay Baba Jàng. Suma papa mu ngi tudd Mamadou Aliou Diallo, ñu koy woowee Pa Diallo, te dëkkoon ñaari tali. Waaw, maanaam xam nga nit ku bu amee naqar boo xamante ne maanaam yow da ngaa dund ci àddina, yeewu am jàmm, di dund am jàmm, nga dem ba benn moment mu leer na la lii lu rax la, dootul doonul jàmm. Waaw, bu say mbokk nag amee fulla ak fayda, dañ naan bërët jóg xooli lii lu mu doon far nag. Ñoom nag seeni mbokk dañoo am fulla am fayda, jóg fa ñu nekk seen biir kër, ñëw ba fii fekk ma fi. Mu am ay naqar yu bëri nag. Waaw, lu bëri am na yoo xamante ne ndeysaan buñ la nee naqar rek comme daanaka ëmb na lépp. Loolu lañ doon dindi te Yàlla tax ci jëmru suur ay xaar mu suur addi sëñ Fall. Waaw, daa mel ni ne dañ na de. Bar sëñ Fall, waaw.
Ndeysaan, lu mu wax ne barke sëñ Fallou, man looloo may gën a daaneel ci sëñ Alpha Diallo. Dafa mel ne na jàkk ji mi ngi nodd, yéen ko déggandoo, waaye sotti ci la ak def si la rek. Kon mbokk yi, du ñu bàyyi sëñ Alpha, dañuy continuer ak moom ci li nga xam ni moo ñu fi tax a jóg, muy seen émission amul nëpp nëppal. Sëñ Alpha Diallo, ñaata at nga def ci métier bi nga xam ni moom nga nekk?
Nii métier bi yàgg naa ci léegi de. Waaw, parce que boo xoolee ba xool léegi, parce que bërëb bii ma dëkk nii rek, Malika rek léegi fii, boo xoolee ba xool am naa fi 10 ans. Waaw, ci même koñ bi lay dëkk quoi. Su ma jógee ci kër gi maa ngi ci kër gi. Waaw, yàgg naa fi lool. Mais boo xoolee ba xool, ça fait léegi am naa ci ay 15 ans wala 16 ans de. Waaw, yàgg naa ci léegi moom. Te même koñ laa dëkk. Koñ bi ma dëkk am naa fi 10 ans. Waaw, mais avant may ñëw fii boobu may woon grand foofu noonu. Ay biir yu metti laa doon faj, ay bëñ, ay bopp.
Mais xam nga dañ naan am na loo xamante ne boo ko toppee rek dem ba sës. Boo xàddiwul rek, Yàlla dina la bàddil.
Da muy dëgg.
Aci sëñ Fallou moo tax Yàlla bàddil na ma. La ma doon war wuyu si na ma. Li newoon ci bàyyi nekk ci maam. Lépp mooy ak man.
Jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo. Kon nañ jàpp ne sëñ Alpha Diallo kon lu mu doon la ci ay waajuram, rawatina ci maam jooju noonu. Te it Alpha, bëgg naa xam difficulté yi ngay daj ci métier bi, nan ngay dundee ak moom, ndax difficulté am na ci.
Waaw, difficile am na ci kay, parce que des fois di nga gis nit, di nga ko faj, nga dem tëdd normal, tëdd normal. Mais des fois nag nit ki di nga ko faj, boo demee sa kër, boo amul foo dugg génnaat, doo nelaw de.
Lu tax?
Non, doo nelaw parce que lay nekk ci moom mooy bëri, li ngay jëlee ci moom mooy bëri.
Di ngay jëlee ci moom day ñëw ci yow wala nu mu demee? Da ngay leeral comme yaa ngi ci seen émission amul.
Ak sëñ Fallou, maanaam bu fekkee bu baax bi la.
Baax bi maanaam?
Maanaam li ma soxla man, mun naa koo jël. Bu fekkee loo xamante ne lii leer na ma ne man soxlawu ma ko, yittewu ma ko, dama koy dàq mu dem. Mais des fois nag mu topp ma. Léegi nag ci biir topp yooyu noonu am na anam yoo xamante ne bu bëree da lay sonal. Parce que boo xoolee ba xool, man des fois damay toog ba fajar du ma nelaw. Ma liggéey liggéeyu ma yëpp, mun naa toog nii ba fajar.
Difficulté
moo bari sëñ Fallou. Fekk lépp ci anamu liggéey bi la quoi. Parce que liggéey bi ni ñu koy liggéey metti na lool. Parce que da ngay imaginer tey kenn nit am tawatam, nga ñëw dindi ko tawat bi, teg ko nee, faj ko bu mu wër, mu dem kontaan, ay mbokkam xool la kontaan. Mais des fois nag ñoom dama leen di mere parce que des fois nga faj nit ki mu war laa fay, jox la lu ci des mu yóbbu. Boo ko woowee mu naan la tey suba, ginnaaw suba. Kooku xam nga doo ko mën a def dara. Parce que da ngay xam ne rek taalibe sëñ Fallou nga, taalibe sëñ Fallou moom day jégale. Waaw, di baale. Comme xol moo gën dërëm, dërëm bi day jeex, xol yi des. Waaw, loolu la. Mais feebar bi moom, wax dëgg Yàlla moom, am na yenn feebar yoo xamante ne ay tànk, ay kortu, ay biir yu metti, ay biir yu neew yi. Non, affaire yu yéeme daal, bari sëñ Fallou. Yéeme na trop.
Te Yàlla def na ku fi ñëw rek.
Waaw, ma faj la, def ci ndox bu sedd ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bari sëñ Fallou.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw. Difficulté fay bi, est-ce que ñi ngi lay fay normal? Ndax comme li nga wax léegi, risque la ci liggéey bi, ni ma déggee nga waxee ko. Am na ay difficultés yoo xam ne nii bu fekkee ne defe naa fayuñu la lu ko jar rek, après leneen mën na la ci fekk wala.
Non, maanaam foofu fay bi ci xol la. Xam nga tey yow, tey boo jógoon sa kër dem ci bikit bi soxla kilo ceeb, borom bikit bi benn dalay mën a lebal, mu lebal la, mënu laa lebal nga fay ko mu jox la. Am déet? Comme foofu waxtaan ba déggoo la rek. Mais toujours doomu aadama yi dañ fii ñëw, ñu waxtaan ba déggoo, ñu yëkkati jox la. La ca des balaa ñu la koy fay, xanaa nga faatu. Waaw, te nag boo xoolee ba xool na ma koy dindee ak na ma koy fajee, mun naa jël duubulam delloo ko ko, mais du ma ko def, dama koy def addi Sëñ Fallu.
Est-ce que
Su ñëwee baax na, bu ñëwul moo xam. Parce que addina am na, yomal xiyaam am na. Waaw, lu waaye def sa bopp bar Sëñ Fallu.
Dëgg la, mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, barki sëñ Fallou, ci kër Serigne Alpha Diallo nekk fi nga xam ni mooy Kër Massar Malika. Waaye pareeguñu, sëñ Alpha Diallo, ñu bëgg xam nga leeral ñu tuuti maanaam ci social, ndax dégg nañ sëñ Alpha Diallo day def social. Kon bi ñu jotee dugg ci biir kër yi, am nañu jot a laaj, ñu xamal ñu carrément sëñ Alpha kenn gënu ko, ndax day def social, day jàppale doomu aadama bu ne. Maanaam fi mu bi mu fi dëkkee ba léegi, vraiment gis nañu kër gi, dëkk bi dafa am change, maanaam quartier bi dafa am changement. Gis nañu aussi da ngay dimbali néew di doole yi. Gis nañu sax xale yi bare tey dañ doon bëgg a bon, yaa leen orienté, dugalaat leen ci lu baax. Est-ce que loolu c'est réel wala?
Ah si, bien sûr, loolu dëgg la, parce que da ngay gis des fois doomu aadama day am soxla, war ko ba sonn, ñëw ci man, diis ma ko. Su ma ko yorul, ma ne ko toogal xaar ma ñëw, wala la ma yor xaw a méngoog la mu soxla, ma yëkkati jox ko mu dem, def ko addi Sëñ Fall. Lu ma defal nii rek addi Sëñ Fall laa ko def, du keneen, bar Sëñ Fall. Des fois tamit nga gis nit ñëw ne la lii laa soxla wala lii wala nangam ak nangam. Am na loo xamante ne boo ko jëfee ba pare wax ko, kooku moom poubelle la yem. Comme nit doo ko defal ba pare di ko weer, loolu baaxul. Mais nit dina ñëw am soxla, wër ba sonn amul, nga dimbali ko te Yàlla tax. Nit ah n'importe, waaw.
Dem naa ba dégg sax ci biir nit yi ñu may xamal carrément sëñ Alpha même am na jigéen ñuy fanaan àll ay guddi di def naka su dul noonu, moom da leen di xëcc, di leen jubbanti, di leen jubbanti ba ñu bàyyi lu ñaaw loolu nga xam ne ni ci lañ nekkoon. Ndax loolu dama ko forcé yooyu bëy, dama doxantu ba dugg ci benn boîte doon fa am reportage, daje fa ak benn jigéen. Xam naa ne peut-être sax dinañ leen jot a mosal si loolu noonu, mais dinañ ci ñëw. Mu wax ma ay qualité ci yow ne tey lu bon lu mu nekkoon Yaa ko ci génne, c'est réel.
Dëgg la, sëñ Fall, loolu lu wër la. Waaw, des fois dinaa fekk doomu aadama boo xamante ne maanaam la muy dund, mu leer na ma anam bii muy dund nii, ndeysaan, li tax mu koy dund xëy na daa amoon borom kër, nekk ak borom këram, Yàlla dogal ñu am ñaari bant wala ñetti bant wala ñeent, ñu xëy kii dem, kii dem. Léegi boo xoolee ba xool, léegi ku góor ki mu ngi xëy di gontu di am. Léegi nanguwul, boo xoolee ba xool, maanaam njaboot bi mu ngi ci xale bu jigéen bi. Li tax ku jigéen ki téye njaboot bi pour xëccaat borom këram mu ñëw, mais ku góor ki du comprendre loolu de. Moom danaan noo xaaral mu wuti beneen. Waaw, ku góor ki topp ay xalaatam wuti beneen. Ku jigéen ki tamit bu demee ba dem ba dem ba dem, mu leer na ko ne fii metti na, amul ku koy may, tey njabootam dañuy lekk, dañuy naan, xamatul nu muy def. Ah, danaan waaw, sëñ Fallou, naa def comme su may morom rek. Waaw, parce que dañ ne Ndakaaru ne Sénégal. Am na loo xamante ne tey boo ko amee mu doon ab carte.
Carte maanaam?
Maanaam carte bi nga xamante ne boobu mooy waral maanaam yow nga validé.
Ci ban
Ci moom loolu ci anamu jigéen lay doon. Yaa ngi dégg?
Mooy ñi fanaan àll.
Ok, waaw, ñi nga
xamante ne wax bu clair, parce que amul nëpp nëppal daanaka, amul
mais am na loo xamante ne ndeysaan su ma yaram da ciy xaw a daw parce que dafa metti. Dafa metti nga nekk ak góor am ak moom ñeent juróom, mu dem bàyyi la, munoo koo jox lekk, munoo jox say doom lekk, munoo leen jox naan, xëyoo gonto woo koo ñaan, surtout ma jamono ji léegi góor ñi moom.
Ko ñaan mu ñaan la.
Waaw, yal na ma Yàlla jégal. Waaw, parce que da ngay ñëw léegi léegi am sa benn soxla, xool benn góor ñaan ko, ne ko 1000 laa soxla pour jox sumay doom. Yaa ngi dégg? Mun na la may benn yoon, mais deuxième fois mun nga ñëwaat mun na la non, daa am lu ma soxla ci yow. Yaa ngi dégg? Léegi bu fekkee xale bu jigéen boobu noonu ndeysaan sës na ba sës, xam na ne fii la ko waa ji laaj foog mu jëf ko. Mun koo am, foog mu jëf ko. Jël loolu noonu dem jox ko ay njabootam ñu lekk, comme dèjà ne kooku da ngay leer na ba leer na yàppam la jël. Dafa metti. Léegi loolu tax mooy tax nag jigéen ñi léegi dañuy dem nag ba fipp. Moom leer na la kii kuy fobe day fobeere ji wala day jaay sandis wala feneen la jëm. Te fekk la muy sol mu ngi ci mbuusam. Ndeysaan, xam nga Waaw, sutura mun ta weesu loolu.
génnee.
Bu demee ba fu muy dem, jël ay yërëm sol bu mu rafet. Jël ay yërëm teg ko nee. Li ko tax a jóg xam nga mooy lan? Ah, gis doomu aadama, waxtaan ak moom, déggoog moom ci kàddu, kee am la mu bëgg, moom mu am la mu bëgg. Mu ñëw jox njabootam, di ci fay courant, di ci fay ndox, di jox papam, di jox yaayam. Gis naa ko du benn du ñaar. Comme xam nga Sénégalais toujours leneen ndax dañ naan xale yu jigéen yi baaxuñu. Déedéet, bonuñu de. Bu fekkoon góor a ngi am ak doom ak jigéen ñeent, ngay xalaat say doom, di fàttaliku say doom, di leen jox lekk, di leen jox naan. Xale bu jigéen boobu dina gën a téye ay doomam toog ci xool keneen koo xamante ne mun na koo dimbali ci anam te Yàlla tax. Mais déedéet, yow nan nga mën a am ak nit ki doom ba pare ñeent ñett, lijjanti woo ko, concerné woo ko, nga dem xooli keneen ak beneen moromam. Léegi xale bu jigéen bi moom nan lay def ba jox leen ñu lekk?
Du yomb.
Day sàcc.
Du yomb.
Ah.
Du yomb.
Alalam la yor, alalam bi mu yor mooy lan? Mooy li nga xamante ne maanaam loolu dafa suulu.
Yaramam.
Waaw, yaa ngi dégg? Góor moo koy gis, sopp ko, bëggal ko boppam. Nga ñëw woo ko, fekk ko maanaam ci biir milieu, waxtaan ak moom te Yàlla tax. Boo leen déggooy xayrum, déggoo leen, nga dem mu dem. Te ñoom nag li ñuy dund noonu dañ ci am fulla de, barki sëñ Fallou, billaay wallaay. Ay nit lañu de. Te dag leen di gis, barki Serigne Fallou Mbacke, ku ci jóge foofu boo ñëwee da ngay sangu ba seet, jàpp, julli. Ba pare man nag li ma ci gën a jaaxal nag, ñooñu la seen doom yi di juddu di gën a jub ka yeneen doom yi.
D'accord.
Yaa ngi may dégg ko?
Baax a baax a baax.
Seen doom ñooy gën a jub ka yeneen doom yi. Te pourtant xool leen ñoom bu ñu xëyee.
Ni ñuy amee.
Seen yàpp dañuy jël.
Di ko jaayee pour mën a am.
Pour mun a am pour jox seen njaboot.
Pour lu ñu lekk.
Pour fay courant, fay ndox. Pour lan? Fulla ak fayda. Du ñàkk fayda de, déedéet. Yoruñu. Te pourtant bu ñu nee réew bi fii kenn amul, déedéet, loolu man mënumaa dégg loolu. Nit ñee ngi fii am gauche am droite. Waaw, li ñuy jaam ñi di taxaw fii di Ci biir soirée yi.
Di baat rek.
Di baatare, di tëb, di dal, di def. Kooku bu dee yow ab gor nga yow. Jënd ko ay camion wu ceeb dem jox jaam ñi ñu lekk.
Te muy dëgg, te muy dëgg, loolu ci social la bokk. Loolu Gëm nañ ne yow loolu ngay def te war nañu ko wax nañ ñu
Bar Sëñ Fall. Yaa ngi dégg? Man nag aw ma, Yàlla am, mais lu ma manqué bokk ak doomu aadama yi. Ku ma xam ku ne xam ne man soxoruma, sama xol dara new ci. Dafiy ñëw, barki Serigne Fallou Mbacke, ma jënd loolu lam lay jëndaloo yëpp. Nga war maa fay, man la soxloo ma la may fay, téye ko. Demal nga jënd say sarax, nga ñëw ma defar la, wala nga toog ma woo nit mu dem jëndi ko ñëw ma defar la te Yàlla tax. Nga dem. Des fois mun naa toog fii ba wàcc benn 2000 la yor wala 3000 wala 5000. Su ma demee jox suma njaboot ñu lekk. Jël 200 teg fee, jëlaat beneen 200 teg fee. Bu weer bi dee mu xool bee xool bi mu topp ak location be courant bi ma fay. Te jamono ji sax léegi moom daa yomb. Courant carte la, des fois nga dugal 2000, des fois nga dugal 200, des fois nga dugal 300. Loo am rek def ci. Waaw, mais xam naa ne daal jigéen ñi sonn nañu.
Dëgg la.
Waaw, góor sonn na, mais jigéen ñi tamit sonn nañu te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf mbokki téléspectateur seen télévision Somo TV, dégg ngeen ni ko Serigne Alpha Diallo waxee, muy lu wér ci jigéen ñi, ndax li muy wax nii amaana am na lu bari loo xam ne nëbb na ko, man xam naa ba mënu koo wax, waaye li nga xam ne nii mën na koo wax di ko junj doomu aadama yi, defe naa ne dégg ngeen ko. Kon donc dañuy dellusiwaat rek ci suñu kàddu bi nga xam ne sorewul ak li ñu dese, muy sëñ Alpha Diallo. Sëñ Alpha Diallo fan la dëkkee ak sëñ Alpha Diallo lan nga ñu mën a wax si dëkk tolluwaayu réew mi fi mu toll nii?
Non, réew bi moom wax dëgg Yàlla doy na waar trop. Waaw, réew bi moom boo ci waxoon 110, bàyyi nga 210. Waaw, doy na waar trop bar sëñ Fallou. Waaw, parce que li góor mën jigéen mënu ko ah. Bar sëñ Fallou, li góor sañ jigéen sañu ko. Jigéen ay pexem la yor, am dem ñibbi wala am toog xool leneen lam ciy dolli dem. Waaw, mais daal addina bi daal yéeme na. Waaw, bari sëñ Fallou yéeme na de.
Yéeme na. Sëñ Alpha, dégg na ne àdduna jamono bi yéeme na te effectivement yéene. Yow say kii clientèle lu si ëpp jigéen lay doon wala góor? Yan façon client nga ëpp looy am, góor wala jigéen?
Non, jigéen moo ëpp.
Jigéen moo ëpp, lu tax?
Non, dañoo sonn rek. Waaw, jigéen ñee sonn bari sëñ Fallou, bilaay wallaay. Man daal li ma wax mun a wax ci gàttal. Képp ki nga xamante ne góor nga te ngay góoru Yàlla, te mu leer na la yow Yàllaa la sàkk ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa xam loo yor sa poos, yaa xam loo ëppale nit ki, mais boo mënee di may jigéen dee ko may saa su ne, moo xam nga xam ko, moo xam xamoo ko. Waaw, parce que des fois tamit fii ci dëkk bi di nga gis benn affaire boo xamante ni lu yéeme lay doon. Nga gis nit bokk ak nit ndey ak baay, kii am kii amul. Léegi ki am ki torox, ki am di won ne kii amul, bàyyil ma toroxal ko. Déedéet, du noonu. Àddina bul la tey mun nga koo toroxal, Yàlla tourné carte bi, yow nga diig nga wàcc, moom mu yëg. Mais bu fekkee da ngaa yor dimbali ko te Yàlla tax ci jëmburu suuraay xay mu suur addi sëñ Fall, àddina amul solo. Mun na mel ni yow kenn xamul maanaam fu doomu aadama di mujjee. Waaw, nit a ngi xëy rek di dem, nit a ngi ñëw tëdd ci lal, xamul ndax dina yeew wala du yeew. Am déet? Waaw, comme Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal.
Amiin, amiin.
Musul ñu seytaane.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Sëñ Alpha, ñu bëggoon xam aussi tolluwaay jamono bi fi mu toll nii di du ma tudd tur nag, ndax dafa am jëmm joo xam ne nii defe naa ne bon seen mbokk la rek si ni ma ko mën a waxee. Dafa toll ci jamono mu ne moom mën naa xar géej gi, bu ko xaree une semaine mu fermé waat ko. Yow loolu noo ko jàngatee? Est-ce que loolu am nga ci ngëm-ngëm, gëm nga ne war naa mën a nekk, wala loolu ay waxu lan la?
Acca sëñ Fallou, foofu daal mun naa cee wax ñaar ba ñett ba ñeent. Maanaam foofu daf may neex sax loo ma ci laaj, dama ne woon du ma ci wax, mais foog ma wax ci man Alpha. Gis nga ci ki foo ak ki foowul du ñu benn. Kooku Yàlla benn mbindeef la ko may. Daray caaxaan xamu ko, daray foo xamu ko. Mais nit man mënuma gëm ne nit yow nga doon videur, doon garde corps, façon jigéen bu ne nga xam ko ci àddina, ku ne romb la, ku ne xosi la, yow nga taxaw nga ne mun nga xar géej bi. Loolu fu mu ko teg? Na ko xar yéey ko rek, bu ko xaree moom na ko yéey.
Mais yaakaaru Yàlla suñu borom waru mën a maye loolu.
Waaye dëggoo li ma la xanaa Baye Fall.
Non, Yàlla war naa mën a maye loolu.
Waaw, war na ko mun a mayee, mais Yàlla dafa am waay sëñ bi, waay sëñ Fall, waay Yàlla buy mayee kuy xar géej, kooku ñam ko mayoon amatul fii ci àddina. Bar sëñ Fall, ñam ko doon may ci àddina Amatul fii.
Mais Yàlla mënul may seytaane pouvoir boobu aussi.
Anaa déggoo li ma la wax fii, Baye Fall? Xam nga ñan la ko Yàlla mun a may? Imam bi nga xamante ne ab jullit la. Kaamil. Man mii di wax ak yow nii sax, man dëgg la jullit laa de, mais ku ne toog fi, ku ne laay waxal. Te guddi nag foo tourné gis ma, par Sëñ Fall. Aw ma sens interdit, fu ne laay dugg.
Kon li nga bëgg a wax daal mooy loolu mënul nekk.
Déedéet.
Waa léegi suñ dee ba ci jour ba.
Bu doon ab imam laa wax, ab imam koo xam ne day jiite.
Kañ la
Déglu ma rek, déglu ma ma ñëw.
Sëriñ Sëñ Fallou, kañ la bu baax, kañ la waxati bu ñu tabaskee?
Déglu ma ñëw rek.
Jour tamxarit. Jour tamxarit si ngoon. Léegi bu jour tamxarit jotee ci ngoon, loolu Yàlla def mu am. Après yow loolu noonu koy jàngate?
Kooku Yàlla du ko nangu. Barki Alaaji Fallu Mbakke bi ma yaakaar, billahi wallahi taalaahi, Yàlla du ko nangu.
Ah, doy na waar de, mbokki téléspectateur Somo TV.
Gis nga loolu noonu muy def noonu, déglu ma rek, déglu ma wax la. Gis nga loolu noonu muy def noonu naan day ñengoo. Loolu ay bizarre la, ay duul la. Man am naa ko. Mais xam nga lu tax du ma ko jëf? Parce que baaxul. Kooku moo nekk nii.
Sama caméraman bu baax, jëlal ma loolu, na yéegal, yéegal fii, yéegal fii. Bu baax, jëlal ma lii. Bu baax, jëlal ma, jëlal ma, jëlal ma lii.
Kii bu la neexee nga def nii. Fekk yow nekkoo fi. Ma def nii. Def nii. Teg fii xaalis bi.
Waaw.
Def ko nii. Defaat ko nii. Kii nii laa ko def. Su ma neexee téye ko, wax li may wax ba pare. Ma tourné ko, defaat ko nii. Ma tourné def nii. Da ngay gis xaalis.
Dem na.
Ah.
Dem na.
Te pourtant demul de, xaalis bee ngi nii. Gis nga fii. Xaaral moom la bu baax nga xam.
Seen naa ko, seen naa ko ci suuf kay.
Yaa ngi gis fii. Xam nga kii def na ni.
Waaw. Cey xam-xam.
Non, dama lay woon rek pour nga xam. Xoolal. Kii anamu ñaar la, ñaar.
Cey Yàlla.
Gis nga kii. Ah. Oh, lii doo xaalis bi.
La ilaha.
Ah.
Waa Somo TV bu baax.
Yaa ngi dégg?
Bu.
Comme lii yëpp maanaam lii ay xeetu dóor la, dóor. Xam nga li gaay naan dóor.
Ah.
Fen mënut a weesu lii. Yaa ngi dégg? Fii Sénégalais du ñu ay dof de, ay nit lañu. Kii am naa ko, su ma neexoon di ko liggéey chaque jour. Di ci rey nit, di ci nax nit. Mais damaa gëm Yàlla.
Te muy dëgg surtout.
Te xam ne lii boo koy lekk, muy dugg ci biir biir, na lew.
Ndeysaan.
Boo ko lekkee lewul, safara lay doon. Am na xaalis yoo xamante ne nag kenn du ko jël rek lekk, boo koy lekk di faatu.
Ce.
Du dërëm bu ne la doomu aadama di lekk de, amul de. Des fois nga gis nit laal fukk, mu leer la fukk bii ngay lekk du sa xaalis. Nga lekk ko sa biir daw. Nga naan waaye mais waaye man tey lan laa lekk?
Jërëjëf.
Fekk lekkoo dara.
Suñu temps, heure bi jot na. Vraiment tey gis nañu lii nag mooy amul nëpp nëppal. Façon amul nëpp nëppal bu nekk gis nañ ko, waaye bii dafa leer nañ. Lii ay 10 000 la, ay 10 000 la, leer na nañ. Gis ngeen, mbokki téléspectateur du Somo TV, gis ngeen lim ci wane. Amaana ñun xalaate wuñu woon sax fii, waaye wan nañu tey li waral tey ñuy wax amul nëpp nëppal. Kon lii mooy amul nëpp nëppal, dafa war a leer, dafa war a clair, àdduna xam ne nii lay demee te waru demee nii. Kon mbokk yi, maa ngi leen di sant, di leen nuyu, di kontaan ci yéen, di leen jox rendez-vous. Laataa sax ñu dem si rendez-vous, dañuy wax sëñ Alpha adresse bi, bu fekkee mën nga ko joxe, nga joxe ko, nga ak nga wax fi nga xam ni fa nga dëkkee.
Acca sëñ Fallou, man daal maa ngi cité Sonatel, arrêt 75. Bu fekkee côté Yoff bi nga jógee, li ko dalee rond point 26 ba Cambérène, ba Ba Pikine, ba Géejawaay.
Pikine. Yëmbal.
Yëmbal.
Benn baraak.
Benn baraak.
Ba Malika.
Ba Malika. Boo laajtee croisement Malika, boo ñëwee ba croisement Malika, kalando yi ci angle bi, boo nee kër sëñ Alpha rek ñu yóbbu la.
Ñëpp xam nañ ko.
Cité Sonatel, arrêt 75.
Ñëpp xam nañ ko.
Bu fekkee nag côté Tëngéej nga jóge, wala nga jóge ay Kaolack, Fatick wala yeneen dëkk, wala nga jóge yeneen région, nga ñëw ba station Kër Massar, da ngay laajte Trono, rond point Trono ngay laajte. Boo ñëwee ba foofu ci kalando yi, koo laaj kër sëñ Alpha mu yóbbu la.
Jeex na.
Bu la neexee nga laajte kalando yi di dem kenkaari Serigne Diop.
Jeex
Bu ñu ñëwee ba Serigne Diop ba ci mbaaru kalando yi, foo ne kër sëñ Alpha ñu indi la.
Joxel sa numéro rapidement.
Sëñ Fallou, sama numéro 77 la.
77.
424 24 10.
424 24 10. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi doon ànd ak seen télévision Somo TV, dégg ngeen ni ko Serigne Alpha Diallo waxee, muy ay kàddu yoo xam ni kàddu yu leer la. Waaye dama leen wax ne leen, mbokki Sénégal, jël leen seen i matuwaay ngeen seeti sëñ Alpha Diallo, ndax wan nañu xam-xam.
Amul nëpp nëppal bi ñu doon wax nag, tey la clair. Amul nëpp nëppal, amul nëbb nëppal. Tey daanaka lépp leer na. Gis nañ fi lu ñu mës a gis, lu ñu mës a gis, gis nañ ko tey si kër sëñ Alpha Diallo. Kon nag di jox mbokk yi rendez-vous, di leen sant, di leen gërëm, naan leen nag à bientôt incha Allah, dinañ seetiwaat suñu beneen élément. Di sant aussi sama caméraman yi nga xam ne ñoom la àndal, ku ci mel na Bouba ci caméra bi jàkkaarloog man, caméra bi nga xam ne moo doon jël sëñ Alpha, ñu ànd seeg Serigne Saliou, sëñ Saliou bu Somo TV. Kon donc ñoo ko gisandoo mbokk yi, di leen jox rendez-vous incha Allah ba beneen yoon, ba beneen yoon sëñ Alpha Diallo. Kon ba beneen rendez-vous incha Allah.
Ndam rek.
Merci beaucoup.
Bar sëñ Fall.
Jërëjëf.
Bar sëñ Fall.
Jërëjëf.
Ndam waay.
Jërëjëf.